أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, ñoo ngi sàkku tiyaaba, jéemantu jàngalante ak yéen ci téere bi di Kitaabu Siyaami min axsaril muxtasaraati. Sharx la Kitaabu Siyaam, mooy jéem a jàppalante ak yéen, leeral, jéem a leeralante ak yéen lenn ci téere bi nga xam ne mooy téereb koor, te mu nekk téere boo xam ne dañ koo tënk ci tënk bu gën a tënku ci tënk yi. Ki ko bind nag mooy al imam Muhammad Ibnu Badr ad-Din Ibnu Balban ad Dimashqi al Hanbali. Sëriñ bi noonu la tudd, moom mi taalif téere bi, Muhammad Ibnu Badruddin. Ki ko firi mooy docteur Salih Abdul Aziz Ibnu Usman. Moom jàngalekat la, jàngalekatu pas-pas ci jaami al islaami. Téere bi, mbokk yi, mi ngi jàngale koor, mu tënk ko, waaye ci tënk bi leeral na ci leeral goo xam ne ab jullit mën na koo jëriñoo. La mu tàmbalee téere bi, moom ki ko bind, mu ne: qaala al musannif rahimahullah, ki taalif téere bi, yal na ko Yàlla yërëm, nee na: Kitaabu siyaam, téere koor. Mu ne: qaala saarixu waffaqahu llah, kii firi wax na, yal na ko Yàlla dëppale la mu bëgg, mu dëppoog la Yàlla bëgg. Mu ne: sahru ramadan jaamiatun lil fadaili wal xasanaat. Weeru koor weer la woo xam ne dafa boole, dafa ëmb ay ngëneel ak ay yiw. Jaamia dafa boole, lil fadaili ay ngëneel, maanaam weeru koor ay ngëneel rek a ci nekk, wal xasanaat ak ay yiw. Kon ku bëgg ay ngëneel ak ay yiw, sa weer jot na. Ku bëgg tiyaaba, ku bëgg sàkku ay ngëneel, bëgg sàkku ay tiyaaba, kon weer wi jot na. Mu ne: fa inna fihi ibadat kathira yutaqarrabu biha ila Allah subhanahu wa taala. Li wér mooy nekk na ci ay jaamu Yàlla, du benn de, ay ibadat, ay jaamu Yàlla yu bare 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 moo nekk ci weeru koor. Kasira, gis nga, yu bari. Jaamu Yàlla yooyu luñ koy doyee? Yutaqarrabu biha ila Allah, dañ ciy jege sunu borom. Maanaam yow mi koy def jaamu Yàlla yu bare yooyu, julli, jàng alquran, def ay azkar, saraxe, dem jàngi, déglu dars ak ya ca aju. Mu ne yooyu yëpp li tax doomu aadama di ko def, yutaqarrabu biha ila Allah, nit ki def koy def pour jege Yàlla tabaraka wa taala subhanahu wa taala. Mu ne sahru ramadan sahru siyaami, weeru koor weeru woor la. Wa sahru ramadan sahru salaati, weeru koor weeru julli la ci farataami, fardiha wa nafliha wa qiyaamiha. Moo xam yow miy julli da ngay julli farata, wala ngay naafila, wala nga qiyaamul leyli, guddi gi naafila, boo ci mën a def, na nga yëg ne weeru koor weeru julli la. Waroo manqué farata yi, waroo manqué naafila yi, waroo manqué qiyaam bi, lépp nga war a def. Wa sahru ramadan sahru zakati xaaliban, nee na li ëpp weeru koor da daan nekk weeru joxe azaka.
Nekk nii borom alal yi nga xam ne gëm nañu Yàlla, ay jullit lañ, ñoo ngi xool seeni azaka pour génne ko ci weer wi, pour dimbalee ko jullit yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Wa sahru sadaqat, nekkul rek weeru azaka, génne ko azaka daal di pare, waaye sarax. Ki mënul génne azaka moom tamit weer wi weeram la, mën naa saraxe ak lu mu am nu mu toll, mën na cee coppati saraxe. Ki am alal mën naa génne azaka, ki amul mën naa saraxe. Kon ñaar ñëpp kenn ku nekk mën nga am ci tiyaaba bi. Wa sahru ramadan sahrul umra, weeru koor weeru umra la. Umra mooy dem ziyaare ji néegu Yàlla bale di Makkatal Mukarram ci weeru koor. Mu ne fa innal umrata fiihi laha miseya. Nee na weeru koor def ci umra lu ñu ràññee la, lu ñu xam la. Loolu bëri na, ndax xam ngeen yonent bi alayhi salaatu wasalaam la mu ca jàngale, ku def umra ci weeru koor, xam ngeen li ci yonent bi. Mu ne wa sahru ramadan sahru zikri wal quran. Weeru koor weeru tudd Yàlla la, waaye weeru jàng alquran la, weeru zikr. Ab julit na ci bëri lu muy tudd Yàlla, def ay zikr, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah, allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Su paree mu jàng alquran. Jullit du tayal ci weeru koor, jullit du tayal ci weeru koor. Jullit dafa war a bëgg Yàlla, fexe bëri, wàññi caaxaan yi, wàññi fréquence yi, wàññi toogaay yi, wàññi mbedd mi, wàññi grand place yi. Waxtu wu nekk am nga loo def. Soo jàngee alxuraan, boo sonnee jëfal say azkar, lu ne mën nga koo def ci weeru koor. Mu ne izan haza sahru al azim sahrul jalil qadr, sahrun jalilul qadri, weer wii di weeru koor. Kon mbokk yi, weer wu màgg wii weer la woo xam ne li ci nekk ci ay ngëneel, li ci nekk ci ay dayo, kenn xamul nu mu toll. Dayoom foo ko natt wees na ko. Weer wi moo gën ci weer yi, comme ni yonent bi gën ci mbindeef yi, ajjuma gën ci bis yi, leelatul qadr gën ci guddi yi, alquran gën ci téere yi, noonu la weer wi gëne ci weer yi. Moo tax mu ne jalilul qadri, rafiul manzil, rafiul manzila, ak dayoom yëkkatikoom, darajaam dafa yëkkatiku. Dégg ngeen ñu ne ci la alquran wàcc ci weer wi, ci la alquran wàcc ci laylatul qadr, guddi gi gën ci guddi yi ci weer wi la nekk. Yonent bi ci weer wi la ko Yàlla yónni. Bis bi nga xam ne moo gën ci bis yi muy ajjuma, ci la Yàlla subhanahu wa taala def ci weeru koor. Kon ñu xam ne weeru koor, mbokk yi, weer la woo xam ne yëkkatikoom réy na trop. Mu ne wal ajru al murattabati ala siyaamihi inda Allahi azza wa jalla azim. Fay gi nekk ci ngay woor weeru koor ci Yàlla kenn xamul nu mu toll. Wax nañ leen démb bi ñuy qiyaam, bi ñuy naafila, wax nañ leen yi koor Yàllaa ko moom, Yàllaa koy fay. Looloo tax la ca nekk ci fay kenn xamul nu mu toll. Wa yakfi anna Allah subhanahu wa taala qaala wa sawmu lii wa ana ajzi bihi. Hadis baa nga démb jàngoon nañ ko, mu ngi nii. Yàlla nee na doy na rek suñu borom subhanahu wa taala ne koor wa sawmu lii, koor maa ko moom. Allahu akbar. Waxul koor pour Samba la, waxul pour Demba la, waxul yaa ngi koy def ngir nangam. Dafa ne koor maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Kon ku woor kan moo lay fay? Yàlla moo lay fay. Wa ibadatun yatawalla arrahmanu arrahim azim subhanahu wa taala. Gis ngeen jaamu Yàlla goo xam ne Yàllaa ko méngool boppam, Yàllaa koy fayal boppam. Yatawalla arrahmanu arrahim al azim subhanahu wa taala aljazaau alayha la sakka annaha ibadatun jaliya jalila. Mbokk yi, nee na jaamu goo xam ne suñu borom bi tudd Rahman, tudd Rahim, al azim, buur bu màgg bi subhanahu wa taala, tudd na ak sellam, moom mi nga xam ne moo méngoo, moo yor aljazaau alayha, moo koy fay. La sakka annaha ibadatun jalila. Kon sikk sàkka nekkul ci ne Yàlla tabaraka wa taala mooy fay jaamu Yàlla gu màgg googu. Mu ne wa nahnu fi hazil ayam, ñun ci fan yi ñu nekk, hazil ayam, yan ayam la? Ayaamu Ramadan, ayaamun maadudaat. Ñu nekk ci ay bëccëg yoo xam ne bëccëgu weeru koor la. Mu ne ñuy xeeñtu nastaruux rawaixu Ramadan al itra, ñuy xeeñcu xet gi nga xam ne mooy bàyyeekoo ci weeru koor, xet gu neex googu, xet googu nga xam ne alladi yuzalluna an qaribin, moom moo ñuy mooy ñëw ci ñun lu jege te ñu nekk ci nii tey nekk première fan bi. Insha Allah, nasalullah azza wa jal an yuballighana wa iyakum hadha sahru alfadil. Noo ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu jotal ñu, mu fekk ñu weer woowu di weer wu màgg, weeru ngëneel, fi imaanin wa aafiya. Mu fekk ñu ci lan? Ñu nekk ñu gëm Yàlla. Mu fekk ñu nan? Mu fekk ñu wér. Ndax ñaar yi rek moo fi nekk: nga gëm Yàlla nga woor weer wi, nga wér nga woor weer wi. Ndax bu fekkee daf laa fekk nga gëm Yàlla te wéroo, doo ko mun a woor. Su la fekkee nga wér te gëmoo Yàlla, doo woor. Kon ñaar yi yu ci am importance la. Ñaan Yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nga fekkee weer wi ci ngëm ak wér. Gis ngeen fi mu nekk nii ci weer wi nu nekk, xam ngeen am na ñoo xam ne mënuñoo woor ndax corona bee leen jàpp. Kon ñun ñi nga xam ne Yàlla may na nu nu wér, nekk ay jullit gëm, lan la ñuy xaar? Ixwaan yi, mu ne aqulu xayra ma yustaqbiluhu salihin haza sahru alfadil. Ma wax ne li gën a baax ci li jullit di teeroo weer wi, atafaquhu fi ahkaami allati takunu fii, mooy li gën a wér te jullit war koo teeroo weeru koor mooy jàng. Gis nga, atafaquh mooy fiq, jàng fiq fil ahkaami, nga jàng ay atte. Yan atte? Allati takunu fii, yi nga xam ne koor moo leen di yitteel. Fi mu nekk nii, lu nit mën a jàng, lu nit mën a liir, jàngaa jàng français, anglais, allemand, saraxule, joola, njaago, li nga war a jàng mooy ci weer wi mooy nga jàng attey koor, nga jàng attey koor. Loo mën a jàng tegal ci suuf, jëlal téere yi jàngale ci koor nga jàng ko, ndax nga xam kat fooy teg sa tànk. Wa tataallaqu bihi mina siyaami, nga jàng la nga xam ne dafa aju ci koor. Wama yarji'u ila alqiyaami, ak li nga xam ne dafay wëlbateekuwaat dellu ci taxawaay woowu. Wama li nga xam ne day delluwaat ci qiyaam, nu ñuy qiyaamee, nu ñuy naafilaawe. Wama yarji'u ila al itikaaf, ak naka la ñuy boofe ci jàkka yi su desee 10 fan yu mujj ci weeru koor. Su fekkee ne loolu mënta nekk ndax dañoo tëj jàkk yi, toogal sa biir kër nga def itikaaf. Loolu nag li man yassarahu llahu azza wa jal, koo xam ne Yàlla yombal na ko mu mun a toog def itikaaf boobu. Mu ne ko kazalika ma yarji'u ila zakati, ak encore nga jàng luy delluwaat ci génne azaka ci weer wi, nga delloo ko ci jullit yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Càmbaral sa alal li nga fi yor, nga xool ndax war naa mat génne azaka wala warta mat génne azaka. Bu matee génne azaka nga génne. Iza kaana sa yuxrijul insanu zakatahu fi haza sahr, su fekkente ne war ngaa génne sa azaka ci weer wi, nga génne ko. Xoolal ndax li nga denc mat naa génne azaka. Su matee génne azaka, nga génne ko ci weer wi. Loolooy li wér. Mu ne wa iza kaana annaas aw kasirun minhum aw baaduhum yastaqbilu haza sahr bi taxzinil mauna wa jam'il at'ima. Mu ne bu fekkente ne li ëpp ci nit ñi ci weer wi, aksaru minhum aw baaduhum, wala lenn ci ñoom, yastaqbilu haza sahr, dañuy teeru weer wi bi taxzin, ci denc. Lan la ñuy denc? Almauna, yu ñuy lekk, lu ñuy dundee, wa jam'il atima, ak dajale ay lekk. Am na ñoo xam ne tey ji ci restaurant yi, bu ngeen demee ci hypermarché yi, ci ay ndugg, ay siwo, ay paan, ba magasin yi fees, lu ñu war a lekk, lu ñu war a naan. Wan inchigaali bi gayri zalika min umuri dunia. Ñeneen ñi ñoo ngi xool yi ay télé programme yoo xamante ne moom la ñuy fas yéenee taal di seetaan. Ñenn ñi ay lekk yu ñu war a dajale. Ñenn ñi dañuy dem jëndi lido. Min umuri dunia, mbiru àdduna, ay caaxaan. Allahu akbar. Fa inna ahlul xayri wal islaahi, ñoom, wa taqwa, Ñi nga xam ne nag ñoom ay nit yu baax lañ, ay nit yu set lañ, ahlul xayri, nit yu yiw yi, wa salaax, nit yu baax yi, wa taqwa, nit ñi ragal Yàlla, ñooñu sa yastaxilu bi tafaquhi, danañu yittewoo jàng diine, bi tafaquhi fi ahkaami haza sahar. Ñoom lii seen yitte, wala ñuy lambar lambari ci géej yeeg lido yeeg grand place yeeg mbedd yi, déedéet. Ñooñu danañ jàng lu aju ci wàllu attey koor fi haza sahru, weer wi, hatta yabudullah azza wa jal, ba ñu jaamu Yàlla, ala basira, ci gis-gis bu leer, ala yaqin, ala ilmin, ñu jaamu Yàlla ci xam-xam bu leer, ci gis-gis bu leer, ci yëg-yëg bu leer bi nga xam ne ñoom xam nañu li ñuy def lii la. Waaw, ala basira, ci bis gis mun a sattaani bayna man yabudullah ala ilmin wa man yabuduhu ala Jahlin. Wuute na ñaar ñii, ñii jaamu Yàlla teg ko ci lu leer ak ñii jaamu Yàlla teg ko ci lu réer. Ñaar ñii duñu benn. Hal yastawi allazina yaalamuun wallazina la yaalamuun? Innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama. Yàlla nee na ñaar ñii yemuñu, ki xam ak ki xamul yemuñu. Ñi gën a ragal Yàlla mooy borom xam-xam yi. Kon mbokk yi, nu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax, ñu yëg ne danoo war a jàng ci weer wi luy leeral sunu ngëm-ngëm, di ko yokk ci weer wi, waaye dañoo war a jàng attey koor. Looloo tax ñu tànn téere bi pour jàng ko. Incha Allah, lii moo nekk sunu dars tey. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, borom màgg gi, mu nangul nu, nangul leen, mu bindal yiw yu baree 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 borom téere bi, mu def ko fi mizaani xasanaatihi yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim. Mu bindal ñu yiwit ñun ñi nga xam ne ñun ñoo koy jàng. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.